Ndeysaan, mi ngi noonu, premier combat de la soirée ci biir géew bi. War a dox si diggante Baba Jaxal bu Louga.
Baba Jaxal bu Louga.
Kon waaw, mi ngi noonu. Eumeu bu Rio moom, Eumeu bu Rio moom xam naa ko. Moo jëloon sa drapeau ba.
Moo jëloon sama drapeau ba, Souleymane.
Maa ngi koy fàttaliku fii.
Ndeysaan. Mu doon booy bu mën a bëre.
Waa, jàmbaar la.
Jàmbaar la lool, booy boo wax ne day mobiliser aussi tamit.
Takam daanoon tamit yëmbal la dëkk tam.
Waaw.
Takam daanoon tamit champion la mooy.
Champion la, mooy Las.
Waaw.
Las bu yëmbal ndaanaan la, maa ngi koy nuyu au passage bu baax. Moo jëloon sama drapeau, nekk nit ku baax, xale bu baax tamit aussi.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko victoire bi jot.
Amiin.
Maa ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu jàkkaarloo.
Waaw, ñu ngay leewtoo ñoom.
Ñu ngay lewtoo.
Su ma juumul, bi ma nekk premier combat am bëre dóor. Wala deuxième combat am.
Deuxième combat am.
Bëre dóor, ah.
Parce que waaw, ci bëre dóor.
Waaw, ci bëre
Parce que premier combat bi Las moo ko daan bu yëmbal.
Waaw, ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Waaw, champion la.
Champion la, ndaanaan la, Eumeu bu Rio.
Eumeu bu Rio.
Tey warul jël défaite.
Waaw, tey warul jël défaite. Tey moom défaite interdit la.
Waaw, tey défaite interdit la. Parce que défaite baaxul ci mbër.
Eumeu, Baba Jaxal bu Louga jël na benn coup.
Parce que tey consigne lay bëre.
Waaw, consigne.
Eumeu bu Rio tey consigne la war a bëre.
Consigne la war a bëree.
Ñaari xale yi jàppante ne ña ngay Ña ngay jaayante doole.
ñoom ñaar. Waaw, ku ci nekk yaa ngi woon sa morom doole.
Waaw, ku nekk yaa ngi Ay la.
Attention eh. Eumeu nag instant yii dafa mel ni xeex bi.
Waaw, Eumeu xeex lañ ko digal tey sax.
Xeex lañ ko digal.
Dañ ko ne mu xeex ak moom.
Waaw, parce que instant yii xeex bi mu ngi koy teg ci yoon.
Dañ ko ne mu xeex ak moom, boo gisee xeex bi mu ngi koy teg ci yoon.
Mu ngi koy teg ci yoon instant
Aj na garde bi, sëqatal na adversaire bi. Boo xoolee mooy diriger combat bi.
Ndeysaan. Jàppante nañu ñoom ñaar.
Waaye Baba Jaxal bu Louga.
Baba Jaxal bu Louga.
Na def très attention.
Waaw, na def très attention. Ki
Nga xam ne booy bi ki muy bëreel dafa décidé tey.
Dafa décidé.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu, waaye na def attention moom tamit Eumeu bu Rio.
Eumeu bu Rio na def ndànk.
Waaw. Des fois nga topp xeex bi, xeex bi Xeex pour ut buntu la.
Waaw, dëgg la.
Xeex des fois pour ut buntu la.
Pour wut buntu la.
Waaw.
Dëgg la. Macha Allah, ñaari xale yi jàppante nañu.
Waaw, roofoo nañu ñoom ñaar.
Boo xoolee Baba Jaxal bu Louga am na ngemb.
Waaw, Baba Jaxal.
Waaye dafa mel ni Eumeu bu Rio jàppul fenn.
Waaw, jàppul fenn instant yi moo tax.
Loolu.
Daa jàpp rek ràcc xaj ko.
Dëgg la.
Xaj ko jàpp bi.
Am na lu muy waaj.
Attention.
Am na lu muy waaj. Am na lu muy waaj moom Eumeu bu Rio.
Eumeu Ba du
Ma ngi koy génnee saako yi, da koy génne saako yi.
Waaw, Baba Jaxal Baba Jaxal gën a génn saako, day jël avertissement.
La ilaha illallah, xale yaa ngay bëre. Day jël avertissement.
Day jël avertissement. Day jël avertissement.
Actuellement bu doon maay Eumeu day gën a wóoral bëre bi.
Waaw, day gën a wóoral bëre bi, moo gën.
Waa ji jël na avertissement.
Waaw.
Calcul la war a demee ci moom.
Calcul la war a demee, waaw, parce que lamb léegi lamb calcul la.
Lamb calcul la léegi.
Aha. Arbitre bi sifflé waat na, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi.
Arbitre sifflé waat na. Ñaari mbër yaa ngay lewtoo. Baba Jaxal.
Baba Jaxal
bu Louga moo ñu wan ginnaaw. Eumeu bu Rio lañ jàkkaarlool mbokk yi.
Jàkkaarloo ñoom ñaar yëpp ku ci nekk.
Eh, ba door mu daanu du am.
Waaw.
Dafa Eumeu mi daa mel ni door mu daanu lay Ah.
Waaw, Issa xeex la indi, xeex bi
Ma ngay dox ci kawam.
Décidé na la ci xeex bi.
Ma ngay dox ci kawam. Ma ngay dox ci kawam Baba Jaxal bu Louga.
Baba Jaxal bu Louga.
Baba Jaxal dafa mel ni moom jàppante bi la gën a
Waaw, instant jàppante bi la gën a bëgg. Baba Jaxal jàppante bi la gën a bëgg.
Jàppante bi la gën a bëgg.
Parce que lamb képp koo gis am na lu la arrangé.
Dëgg la, dëgg la. Kii xeex a koy arrangé, waaye kii bëre bee koy arrangé.
Kii bëre bee koy arrangé. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Premier combat de la soirée moo nekk noonu.
Premier combat de la soirée, mbokk yi.
Waaw, ndeysaan, tey waaw moo ñu
Prési Production woo tey.
Grand combat bu neex la taxawal.
Waaw, diggante Karbala Boy Dakar.
Karbala.
Boy Dakar.
Dafa doon combat bu am solo.
Waaw, combat bu am solo la.
Waaye am na solo lool ci Karbala. Bi nga xamante ne dafa jóge ci Souley Gaynde.
Waaw, barki démb dafa ñëw ñàkk ci defet bu ko métti.
Waa Tëngéej dañu bañoon loolu.
Waaw.
Parce que dafa defaat retour, delluwaat ginnaawam, jël Souley Gaynde te waru ko woon jël.
Waaw, combat risque la jëloon.
Waaw, combat risque la.
Combat ba mu génnee dama ne.
Dëgg la.
Dama ne Karbala risque la jël.
Risque la.
Parce que daa am mbër yoo xam ne bu la daanee, dañuy yàq sa carrière.
Dëgg la, dëgg la.
Te yow amaana sax ma nga ne la daan te tamit du la yóbbu fenn.
Dëgg la, du la yóbbu fenn. War ko woon jël.
Waaw.
Tey li ko may chance mooy ñaari avance yu mu tegle woon.
Waaw, ñaari avance yu mu tegle woon.
Looloo ko may chance. Kon tey dafa war a ñëw pour rattraper wu.
Waaw.
War na ne dama juumoon ci combat boobu.
Tey daal défaite Dina ko xañ.
Waaye est-ce que Boy Dakar tey dina ko ci bàyyi? Parce que nag ku soxla victoire la.
Waaw, Boy Dakar tamit daa soxla.
Dëgg la, dafa soxla, dafa war a ñëwaat ci làmb ndax dafa bokk ci làmb.
Daa soxla.
Xale bu mën a bëre la.
Attention.
Ayca, ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yi seen combat ngi bëgg a diire. Est-ce que duñ dem mi-temps?
Mi ngi bëgg a diire, xam naa léegi ñu dem mi-temps.
Dëgg la.
Lamb nag moom bu xawee premier mi-temps bi nag, premier combat bu diiree rek day soof.
Day soof, day soof, dëgg la. Ñoo war a ibbi baal bi.
Waaw, ñoo war a ubbi baal bi.
Kon daa war a neex.
Daa war a gaaw te neex.
Alaaji Souleymane.
Man des fois ci premier combat bi ci nga xamee ne tey journée bi dina gaaw wala du gaaw.
Dëgg la. Waaye bu mu neex ba ñu fàtte le 11 août.
Waaw, le 11.
Suñu frère boobu production.
Waaw, boobu jàmbaar la.
Tuddee la drapeau, drapeau bu am solo.
Ndeysaan.
Muy drapeau bu rëy.
Waaw.
Ndax jël drapeau tuddee Alaaji Souleymane, loolu suñu yëf la.
Ndeysaan.
Yëfu Cheikh Bécaye la, waaye yëfu képp koo xam ne wakkatu làmb nga.
Waaw, dëgg la.
Ndax boobu production suñu frère la, nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ñuy ànd nag di liggéey.
Dëgg la.
Dara ñaawul.
Dëgg la.
Ah, mu doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla. E na ko ñëpp waaj. Waaye ki mu dewdee drapeau bee toll noonu. Le 11 dinañ xam ne fi mu daan laal ak fii. Ah.
Mbaadu Yàlla baax na, combat bi dem na mi-temps.
Waaw, dañ mel dem nañ mi-temps. Dem nañu mi-temps.
Dem nañu.
Actuellement Eumeu bu Rio yaakaar naa ne moo am avantage. Moo am avantage actuellement.
Animation sur animation.
Arbitre woowaat na ñaari xale yi, ñu ngi noonu ci biir géew gi. Eumeu bu Rio, Baba Jaxal bu Louga. Arbitre baa ngay wax ak ñoom, waaye bu ñu fàtte ne Baba Jaxal bu Louga am na benn avertissement.
Jël na benn avertissement moom Baba Jaxal.
Waaw, jël na benn avertissement moom Baba Jaxal.
Loolu tamit na ko sóoraale.
Arbitre da ngay siffler ñoom ñaar.
Loolu tamit na ko sóoraale bu temps bi bu demaatee ci deuxième mi-temps bi, 5 minutes bu matee te kenn jëlaatul avertissement, lamb ji mën naa jëm foofu.
Day ñàkk. Arbitre sifflé na mbokk yi. Ñaari xale yaa ngay lewtoo. Eumeu bu Rio la ñu jàkkaar lool. Moo ngemboo ngemb lu am lu rouge yi ca gannaaw. Waaye Baba Jaxal bu Louga moom la ñu moo ñu wan ginnaaw, ngemboo ngembu Lagos ba. Ñaari xale yaa ngay lewtoo mbokk yi. Ndeysaan, yaa baax sama jigéen. Kenn du yow ci réew mi.
Ndeysaan.
Waaye Alaaji Souleymane, ñaari xale yi ba tey.
Waaw, yàgg na. Instant yi nag lamb calcul lay doon.
Lambu calcul la.
Waaw, lamb calcul.
Parce que Eumeu bu Rio, entraîneur bi daka naan calmel.
Instant yi day calmé.
Parce que yaa ëpp avantage.
Waaw, moo ëpp avantage. Instant yi dootu jël yenn initiative yi métti yi. Day jël temps am. Waaw.
Waaye Souleymane, Eumeu bu Rio tey nag dafa liggéey.
Waaw, Eumeu entraîné na.
Liggéey na par rapport ak bi muy ñëw ci premier combat.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Am na changement bu métti.
Changement. Waaye ñaari xale yi ay adversaire de taille lañ.
Sànni na léegi benn crochet droite moom Eumeu.
Eumeu xeex lañ ko digal tey.
Waaw.
Boo gisee jàppante bi taxu koo bëgg noonu.
Waaw, bëgg ko. Mais Baba Jaxal tamit jàppante bi la bëgg.
Bëgg ko noonu. Waaw, jàppante bi la bëgg moom Baba Jaxal.
Xëy na daa wóolu bëreem.
Dafa wóolu bërëm xëy na. Waaye Eumeu, ni nga taxaw est-ce que baax na?
Waaw, jege na.
Ni nga taxawee ne jonn, est-ce que baax na?
Ñaari tànk yi jege woon nañu.
Ñaari tànk yi jegoon nañu. Eumeu bu Rio, Baba Jaxal bu Louga jàppante nañu mbokk yi. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Jàppante nañu, ña ngay bëree ci suuf.
Badou.
Ña ngay bëree Seyna.
Am na ñaari galon booy.
Waaw, am na ñaari jabar.
Da doon takk ñaareel keroog.
Eumeu bu Rio, Eumeu bu Rio, Jaxal bu Louga. Eumeu bu Rio, Jaxal bu Louga. Ña ngay jaayante doole.
Jaayante doole ñoom ñaar.
Puusante, waaye Baba Jaxal tamit na xam ne jël na benn avertissement, kon na jël initiative bëree. Waaw.
Waaye Baba Jaxal bu bëree te
Sarr TV. Sarr TV.
Alaaji Cheikh Sarr, ñu ngi lay siyaare. Waaye Baba Jaxal bu Louga moo am ngemb.
Waaw, moo am ngemb instant.
Waaye waaw, parce que boo xoolee moo gën a gudd ay Laurence.
Waaw.
Ama jël na avertissement, tolloo nañu.
Waaw, tolloo.
Baba Jaxal lii la bëggoon.
Baba Jaxal am deux avertissement.
Day am deux deux. Ah, Baba am na deux.
Ñaar ñëpp la avertissé.
Ah, kon Baba jël na deux.
Baba am na deux avertissement.
Ama am na benn.
Ama am na benn.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Dañoo jàppante rek, bëre wuñu.
Ñaari xale yaa ngi noonu, mbokk yi. Boo xoolee ñaari xale yi dañu xaw a tolloo doole.
Waaw, dañoo xaw a tolloo nag.
moo tax Ñaari xale yaa ngi noonu, mbokk yi, ñu ngay lewtoo.
Waaw, ña ngay leetoo ñoom ñaar.
Baba Jaxal bu Louga, Eumeu bu Rio.
Eumeu bu Rio ak Baba Jaxal.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Lan mooy xew? Eumeu day continuer xeex bi wala daa war a bëgg de bëree ji? Baba Jaxal bu Louga ma ngay arrière, waaye Eumeu ngay dox ci kawam. Eumeu ngay dox ci kawam. Lan la nar moom Eumeu? Baba Jaxal bu Louga sànni na benn coup, tibb na suuf. Arbitre, bàyyi leen ñu bëree. Bàyyil xale yi ñu bëree. Eumeu ngay xeex. Eumeu ngay dox ci kawam. Eumeu ngay dox ci kawam. Baba Jaxal bu Louga. Eumeu ngay dóor.
Waaw, Eumeu instant ma ngay xeex.
Eh.
Ah.
Avertissement, troisième avertissement.
Waaw, parce que taxawul bëree.
Troisième avertissement.
Taxawul bëree.
Baba Jaxal bu Louga taxawul bëre.
Taxawul bëree instant.
War a taxaw bëre.
Eumeu instant day gën a jël temps am.
Bu doon maa Eumeu nag, actuellement damay bëre ak expérience.
Waaw, taxaw jël temps am.
Parce que comme adversaire bi am na trois avertissement, damay xaar.
Da ngay xaar.
Damay xaar. bàyyi ko ak bëre bi, bañ a jël benn risque.
Bañ a jël benn risque. Waaw, parce que am na yenn risque yu muy jël, mën naa jël defet, mën na cee jël Voilà, mën na cee am defet bu ko metti.
defet bu metti. Dëgg la, dëgg la.
Des fois mbër.
Daw na jàpp ko moom Baba Jaxal bu Louga, dóor na. Laaw na léegi Eumeu, waaye Eumeu taxaw na.
Bëre gum nañ 4 minutes booy.
Bëre nañu 4 minutes.
Waaw, xam naa c'est léegi temps bi jeex.
Léegi temps bu jeex.
Waaw.
Waaye na jeexee ci bëre waay.
Ndeysaan, xoolal ma kësu bi, nee na ko dalal.
Waaw, Baye Ma Ndiaye mu ngi door a yegg si léegi.
Waaw, nee na ko dalal.
Muy kër suba écrit Songane Gueye.
Songane Gueye.
Dëgg la, moom Baye Ma Ndiaye nit ku baax.
Nee na ko dalal parce que instant bi dafa war a dal.
Dafa war a dal, dëgg la.
Dafa am benn avertissement, sa adversaire am trois avertissement. Waratoo jël benn risque.
Dëgg la, waratu jël benn risque. Ndeysaan.
Teel naa ñëw nag.
Ah.
Boy Dakar teel naa ñëw.
Waaw, Boy Dakar teel naa ñëw. Combat bee tollu foofu.
Waaw, teel naa ñëw.
Waaw, combat bee tollu foofu. Tey dañ ko yebee ne lu xew rek waroo jël defet.
Waaw.
Parce que combat bu ñu yàgg soxlal daa mel ni jeex na.
Temps bi jeex na.
Kon Eumeu mooy gagné. Kon Eumeu bu Rio mooy gagné. Eumeu bu Rio mooy gagné.
Waaye ndam loo ko amee baax na.
Waaw, noo ko amee baax na. Eumeu gagné na.
Ndeysaan.
Eumeu gagné na. Eumeu gagné na. Eumeu gagné na. Eh, Eumeu ñëwal. Eumeu ñëwal. Eh, ba jël ko. Jël ko. Baax na. Mais Eumeu, li nga bëre.
Waaye Cheikh, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Barke sëñ Bamba, boo gisee ma bëree lii nu mu fa demee la sax, mais war na sëñ Touba. Maa ngi sant sama gars yëpp ñu jàpp si combat yu baay. Ah, même yow maa ngi lay bëggee baay, yow def nga sa wareef si man baay. Ah, dañ ko lu ne baay ngir man. Ah, di sant Assane Karbala booy wee, di ko bëggee, di bëggee sama grand bi baay, sot na si làmb ji. Barke sëñ Bamba, man Cheikh du maag booy yi. Barke sëñ Touba, làmb xam nga rek moo tëré di quoi. Xam nga moo tax ma ñëw sax bëree nii, xam nga ndax gars yi dañoo fekkee.
Lan nga bëree, consigne la wala?
Non, consigne laa bëree, ndax dañ ne ma sax bu fekkee machine sax bëgg nañ di si remercier ku si mel ni Baba Ndiaye.
Xam nga ndax bis bi, waaw, bis bi moo toll ndax dafa am yooy wax. Waaw, mbooy bi nii, booy bi naa, mais man jàmbaar laa. Barki sëñ Touba Mbacke, te lamb dina ma xam.
Mais tey xeex nga indi.
Mais xeex laa indi, mais booy bi ñamul taxaw bëre. Bu taxawoon bëre dina gis leneen. Mais xam nga rek yàlla baax na daal, man mu ne ma wax ju bëri jëf laa.
Victoire bi loo ciy wax?
Waaw, victoire di ko may waa Tëngéej, ah sunu sama yaay. Barki sëñ Touba, sama yaay tey dafa jooy. Te man sama yaay rongoñu yaay su ma gisee même may dee sax du ma daanu. Barki sëñ Touba Seex man si boolu ngaaka bi man seul la musuloo génn sama bopp. Man sàkkantuma ak benn nit si digg géew, man du ma ragal.
Moom fu mu jëm ci làmb?
Waaye booy bi Baba Jaxal la tudd. Am na beneen Baba Jaxal bu dëkk Kër Massar. Dégg naa ko muy saaga booy Rio yi. Na jël sama avance, dinaa la dóor dóor yi métti daal.
Ah.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Laa ilaaha.
Laamu ji dootuma si yërëmati kenn. Bécaye, sant naa la, gërëm naa la.
Jaajëf ma, macha Allah.
Yor naa benn. Dama laaj ba xam bëgg nga rek, man dama laa laaj.